Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey nag ñu ngi fii ci Touba, ci bërëb bu sell bu tedd bi di jumaay Cheikhul Khadim gii. Ñu fas yéene jëmmal bis bi nga xamante ne mooy bisu bu xasaayit bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom mi nga xamante ne moom la woote ngir bëgg taxaw jaam yi, ngir bëgg jaamu jaam yi. Moo tax Cheikh Mountakha taxawal ko fii si Touba. Bu ngeen gisee suñu taxawaay bi ak suñu caméraman yi, ngeen xam ne tey ñu ngi fii si Touba fas yéene dëmmal bis bi incha allahu rabbi, muy bisum xasaayit, di bisum sant Serigne Touba, bisum sant Yàlla ak Yonent bi, macha allah. Ñu ngi fii nag si bisu xasaayit bi nga xamante ne Sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, moo ko woote. Ñu ngi am suñu mbokk taalibe, suñu baay, suñu jëwriñ, sëñ Modou Kara Thiam. Sëñ bi, bisimilah, ñu ngi lay laaj sa taxawaay ci bis bi.
Waa kay soxna si, ñu ngi lay siyaar baax baax, di nuyu mbooloo mbokki taalibe yi, waaye di jiitu ñëw bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi xalifa Cheikh Khadim, waaye di nuyu bu baax it jëwriñam ji sëriñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda, mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ŋànk yoonu murid wépp.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Malick Fall, njàng mi am na barke lool. Sëriñ Lamp Diagne, bismillah. Boo noppee Sëriñ Modou Kara Thiam nga toog. Sëriñ Lamp Diagne, Sëriñ Modou Kara Thiam, sëriñ Lamp kon bismillah.
Bis bi di bisub mbégte, waaye di bisub ndigal, di bisub tawféex boo xam ni dañ ci doole sant Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba yéeneem ak mébétam Yàlla na ko Yàlla mottali, ndax lii lépp bëgg ñoo dimbali ak bëgg ñoo jariñ rek moo tax mu koy woote.
Boo noppee sëriñ Modou Kara bu jox rek def 15 minutes. Mooy ndigal li. Ku ñëw di jàngkat tamit mën ngaa dem ci ginnaaw gamaat bi ngir ñu mën laa xàmmee. Ku ñëw di jàngkat mën ngaa dem ci ginnaaw gamaat ba, am na kuy saytu loolu, ñu mën laa xàmmee. Bu ko defee fii ñu nekk yoon wàllu culture bi ñoo fi nekk ak di saytu liggéey bi. Kon ku ñëw di jàngkat rek jàllal ca ginnaaw gamaat ba, gis nañ ñëpp incha allah.
Loolu nag di tawféex joo xamante ni ku ci Yàlla boole, rawatina ñun jànkati xasida yi nga xamante ni sunu lépp sëriñ bi la, wax dëgg Yàlla dañuy doole sant bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér.
Loolu mooy ndigal li.
Ñun nag lii mooy sunu lépp, xasida yi mooy sunu lépp ci àdduna. Lu nu bëgg ci leen koy ñaan, lu nu yaakaar ci leen koy ñaan, ci leen ñuy waaje, ci leen ñuy wàllee. Kon nag sëñ bi bu ko yëkkatee soññaat ñu ci bu baax a baax, loolu ak sant la bu baax ci sunu jëmm. Rawatina barab bii ñu ko defee di kër sëñ Mbacke Madina. Sëñ Mbacke Madina ak jànkati xasida, loolu day taarix bu yàgg, xam ni Yàlla da ko ci beral ab cëru boppam. Ndax boo dee xool jànkat yi nga xamante ni ñooy jànkat yu mag yi nga xam ni ñoo ne ci yoonu murit, ñëpp dañoo féete ak moom. Kon nag buñ Yàlla dogalee ndigal li Cheikh Mamadou Mountakha joxe ko, ñu jox ñu fii kër sëñ Mbacke Madina ci mbaaram mi nga xamante ni bis bi mu koy defal fii la mu koy taxawee, loolu tawfeex la ju yaatu ci ñun. Kon nag wax dëgg Yàlla am nañu sant bu wér, di leen ñaanal bu baax it yéen waa site bii nga xamante ni waa kër sëñ Cheikh Aliou Mbacké, wax dëgg Yàlla seen taxawaay matale na ci lépp. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci barke sëñ Tuubaa xasaayid yi. Site bi Yàlla na ko suñ borom def ab télé mu dëcc ci àdduna bi képp ci barkeb xasaayid yi. Seen taxawaay macha allah, macha allah ci lépp, ndax yéen da ngeen a féete ak jànkati xasida yi. Seen taxawaay di lu rafet loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun mën nañu sedd ci yéen lu bari, ndax jant bii nekk Touba sëñ Ablaye jiite ko ak mboolem personnel bi fi nekk, luñ soxla ci ñoom ñun ñooy xool nan ko bëggee ñu defal ñu ko. Loolu la di tawfeex joo xam sëñ Touba ñu ko defal. Kon nag ñi ngi ñaanal baax Sëñ Cheikh Aliou mu yàgg fi loolu te wér. Yéen it seen liggéey Yàlla kattan leen ngeen mën ci barkeb Sëñ Tuubaa xasaayid yi.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax, di nuyu mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, rawatina waa Jant FM moom ak Ceeñeer ak Leer gi, di ko ci loxo Sëriñ Cheikh Aliou ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi. Ñu ngi leen jaajëf baax a baax. Tax na ñu ngi fii ci kër Sëñ Mbàkke Madina ci bis bi nga xam ne bisub alxuraan la, di bisub xasida, di bisub sikar, di ndigalu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha wàcc ci mboolem jullit ñëpp nag, waaye rawatina murid yi. Ñu di ko taxaw fi ni nag mu bokk ci jàngkat yi nga xam ne ñu yokk ci xasida yi, ñu leen jàngum aw ci jiital Sëriñ Fadilou Ndiaye ak mboolem jàngkat yëpp fii ci Touba, Sëriñ Xaadim Gueye jiitu ko ak mboolem ñi di Touba ñëpp. Ñun nag ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo yore wàllu culture bi, bokk ci ñi nga xam ne ñooy secrétaire daayira bi. Ñu nag Ousmane Diop Sëriñ daal lañ tudd, ñu jàngal alxuraan, waaye nag suñu lépp day xasida. Bi nu xëyee ba léegi nag ñoo ngi ci alxuraan ji, jàng nañ fi ay kaamil alxuraan yu bare bari, tàmbali nañ xasida yi lu mel ne Mawaahibu Naafi, Jazbul Xulub, Muxaddamatul Amdah, Nooru Daarayni, Wakkaan Haqqan. Taalibe bi ñëpp ñu ngi durus xasida yi. Noonu lañ fas yéene àndee ak njàngum yëkkati mi, dégg nga noonu jàng gaa yëkkati bu ndee ba sama tisbaar incha allah danañ commencé njàngu aw mi ba keroog sëñ bi di joxe ñaan soxna May.
Bu ngeen demee ba wàllum tisbaar da ngeen am njàng aw bi, jàngkat yi dañuy jàng ñu leen di aw wala?
Waaye incha allah même fi ñu toll nii heure bi sax comme ne mën ngaa jàng njàngu aw, waaye incha allah bu ndee ba jul tisbaar ba noppi moom des ci diggante ngoon gi lépp njàngu aw lay doon. Ku jàng day jàng aw njàngu aw ba keroog sëñ bi incha allah waaw.
Léegi maanaam limu xasaayit yi ngeen di def fii, da yéen da ngeen di calculer lim bi, bu ngeen paree jàllale lim bi ne def ngeen nangamu xasaayit wala def ngeen nangamu salaatu ala nabi ci bis bi.
Waaw. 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 Waaw, fi ñu toll nii rek ñu ngi ci, fi ñu toll nii rek bu dee lu mel ne Mawaahibu fi ne li ñëwgun ci note bi ñëwgun ci man rek toll na ci 129 jës bu noonu moo xadmaan noonu wakkaan xaqa noonu, noonu la koy ànd ak mbokk yi nag ba ngoon jot ñu xool leen jàng lépp nag mën ko not totale bind ko, xam ne bis daal jàng na ci nangam ci alxuraan, jàng na ci nangam ci xasida, dem nangam ci ala nabi, noonu ko ànd
Yow mi nga xamante ne yaay jëwriñ ji fii, xam naa jiite li yombul de.
Waaw, yombul, yomb na. Maanaam li tax mooy da ngay xool ne sëriñ bi rek a tax, bu ko defee nga di ko defee ci ak sell ak noo mën rek. Xëy nag lu baax mooy yombul, waaye nag li am na mooy anniyatu moom ne ab lox mi ne am lii yéene julli dana yóbbul, dana mot jëfam, dana jiital yéene ji rek, waaye nag wax dëgg yàlla moom doy na waar daal, waaye incha allah soxna si waaw.
Waaw, taxawaay bi de xam naa ne ko sëñ Ousmane waxee rek, moom mooy taxawaayu murit yëpp rek, ndax sëriñ bi moo ko digle te murit yëpp la ko digal. Waaye nag tàgge boo gis am na jàppal diw, ndax xasaayid yi dëgg la ñi koy jàng bari nañ, waaye nag ñun ñi nga xam ne ñooy faran ci baas yi noo ko def métier, nga xam ne suba ngoon guddi ak bëccëg noo ngi ci. Kon ndigal li moom sunu ndigal la, ndigalu murit yëpp la, waaye noonu ñoo ci raw ñun. Kon taxawaay bi ñu ci war a am mooy fexe ba lépp jag rek, ni ko sëriñ bëggee mu amee ko noonu, te noonu lay demee incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom guddalaw fanam lool te wéral ay cëram, ba yéene ji am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp, ñu ngi ñaan suñ borom kàttanal ko àggali yéenam te ñu ànd ko ak moom ak taalibe Sëñ Tuubaa jullit yëpp. Noonu la ñuy siyaaree Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou Mbacke mi nga xam ne mooy suñu wasila, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba yéene ji am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp, ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal ko mu àggale yéenam yëpp. Waaw, bis bi moom bisu tawféex la, ndax sant gën sant Yàlla mooy fekke gën ko fekke daaw, fekkewaat ko ren. Di ñaan suñu borom bàyyi ñu fi ñu fekk ko at yu bari. Muy bis boo xam ni sëñ bi moo ko woote, waaye bisu jullit yëpp la, ndax du génnul alquran, génnul xasida, génnul salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne lu baax la, bis bi génn ko. Kon ku ko Yàlla fekk rek war ngaa sant Yàlla te ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax lii day initiative boo xam ni kenn mus ko xalaat, te dafay mel ni dafa bokk ci yoon wi te muntu woon a ñàkk. Waaw, kon nag ku ci Yàlla boole suñ borom dimbali la ba nga bokk ci ñi koy taxawu, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha rek suñ borom bàyyi ko fi ba yéene ji mu am lépp na ko àggale ni mu ko bëgg a àggale ci barke xasaayid yi. Bés bi sëñ Mountakha daf ko wootal ñëpp, waaye nun ahlu xasida mën naa ne ñun ñoo moom bés bi, ndax génnul li ma wax alxuraan ak xasida, te ñun suñ yëngu bépp ak suñ dal gépp xasida la. Kon mën naa ne bis bi suñ bés la, ñun ñoo ko moom. Képp ku ci ñëwit dañuy jàpp ne ñun nga fekk si. Moo tax gis nga lu mat semaine a ngi nii, fii la ñuy daje ci kër sëñ Mbàkke Madina gi, di ci def ay réunion, di ci def ay waxtaan ngir bëgg rek num ñoŋe Bëggee nu mu taw fexe ba lépp aw ci aw yoon. Ku gis ni organisation bi mel ni nga xam ni waxtaan bu bari jiitu na ko. Waaw, tey fu mbooloo di daje war naa mën a am organisation boo xam ni képp ku fi ñëw da nga gis ci sa bët, dégg ci sa nopp loo xam ni doon lu kenn xebet. Loolu rek moo sabab ñu taxaw ko ni ñaan rek lépp lu ñu ci def daal Yàlla ko sëñ bi nangu. Waaw, te fekk ko at yu bari. Yéen it ñu ngi leen sant bu baax, ndax fépp fu nekk fekk ngeen fa. Yow moom ñun say papa lañ. Waaw, ndax Modou Galas Mbaye mi nga xam ni mooy sa lépp, moom sunu xarita te ci ñun la bokk. Waaw, kon ñu ngi leen sant bu baax, di jaarale sant gi ci yow nga jot leen ñu ko mboolem personnel bi yëpp.
Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte mu rëy ci jotaay bu tedd bi. Di leen sant bu baax ci teew bi ngeen fi teew di fi nekkal suñu kilifa gu baax gi, Serigne Cheikh Aliou Mbacké, mi nga xam ne ci turam ngeen ñëwee, ngeen nekkal ko ca barab boobee di Jeñeer, muy liggéey bu am solo. Mu mel ne mi ngi gën di yaatu ndax ñu bare nga koy bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew. Waaye nag ñu ngi dellu di ñaanal Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo nu dimbali ci lii nga xam ne kenn foogu ko woon ci yoonu murit. Ñoo xam ne lii luy sax la faw dootu fi jugati, te ci turam la génne, ci xilaafam la nekke. Muy koo xam ne kenn la ci sëtu Serigne Touba yi, ci bëgg Serigne Touba lool, di dund Serigne bi. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, moo ko rakkam yëpp. Di ko ñaanal Baye Fallam bu mag bi, sëñ Amdi Fall Modou Mbend, ak mboolem waa kër Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Serigne Touba yëpp ñi leen ko toogal, ndax fii moom kenn manqué wul, ñëpp a ngi fi. Touba ngi fees dell di dundal bis bi. Kon nag nii ngeen ñëwee nii ci suñu barab bii nga xam ne mooy daayira Mawaahibu, Serigne Saliou tudde woon ñu ko, ba Abdoulaye Niang doonoon président d'honneur, ñu Fallou Ndiaye doon président bi, ñun ñii ñëpp ñu nekk ci jànkat yëpp a ngi fi. Wax dëgg Yàlla nu koy dundal fii ci kër Sëñ Mbàkke Madina, dundin wu sell. Kon nag wax dëgg Yàlla waa suñu xol sedd na, suñu xel gën naa dal, ndax lii ku ci nekk ku ni boo ci amee Pastef, boo sellalee, loo fi ñaan rek incha Allah bala nga fi jógee Sëriñ Tuubaa dina la ko nangul. Waaye nag li ñuy ñaan moom Cheikh Mamadou Mountakha daal na fi gën a yàgg rek te gën a wér ci barkeb Serigne Touba. Di ko ñaanal jànkati xasida yëpp nag, suñu borom wéral leen, sàmm leen ak mboolem ñi koy dur ak ñi koy yëkkati ñi koy kuréel, bàyyiwun kenn. Sant nan leen baax na, soxna May, sant nan la baax baax, sant nan la baax. Jërë ngeen jëf, yaa équipe bi nga àndal, seen taxawaay rafet na lool. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.